Jamono la. Làmb dafa changé léegi. Bi làmb changé nag, dugg naa fa, duggaat fa, dafa fas yéene duggaat nag, mu sama ñetteelu duggaat, di ci ñaan na Yàlla ndam. Am naa ci yaakaar lool nag.
Mais est-ce que sa ñetteelu duggaat bii ngay duggaat Fass, nga jël xale bi nga xam si ni moom moo gën a dangereux ci Lamsaar, nga jël xale boo xam si ni moom la Sénégal gépp gën a bàyyi ci Lamsaar, muy Quench?
Waaw, Quench moom it jël xale bi gën a dangereux ci écurie Fass.
Noonu na ñëw ci Quench rek, parce que xale bi nga da nga dugg faa.
Waaw.
Da nga dugg Lamsaar ñetti yoon.
Waaw.
Bëgg faa duggaat pour mu ñeenteel, mais ñeenteel sa ñeenteelu dugg Lamsaar, est-ce que xale bi nga jël ñeenteelu dugg Lamsaar dina?
Dama déggoon li ma tontu la Max, dama ne ko Lamsaar naan dafay fay la, amul bunt foo jaar dugg, loola ma fa dugalaat.
Naan dafay fay gi fatt nañ ko de.
Ku ko fat?
Fatt nañ ko de.
Ah, buñ ko fattee damay tëb de, te fu ma jaar dinaa dugg ci biir bu soobee Yàlla yonent bi. Maa la ko fi te dinaa la ko waxaat. Làmb ji loo xam ne kenn ku nekk na nga ubbi sa bët di xool, loolu rek laa leen di dénk ci combat bi. Quench nag mbër la, mbëru penc la, mbëru dëkk la, waaye ñu ne mbëru penc la, mbëru dëkk la ñu. Te it yaakaar naa ne làmb ji bu soobee Yàlla yonent bi, ah, làmb ji changé lay doon nag ci Quench, dana métti lool ci moom.
Ndax muy metti lool ci moom, dafa mel ne dafa am lu ñu la tegtal wala lan la? Parce que mbër mu toll Quench, parce que ku ne xam na ne Quench si diggante bi dem na fi Espagne, yokki doole, yokki xam-xam, ànd ak i mbokkam, nga ne da nga bëgg a du bëtt foofu.
Waa, est-ce que analyser nga ñaari combat yi mujj bëre? Ñooñ duñu Lac Rose de, Lac Rose nga wax. Boo analyser foofu rek làmb ji, lu mu jafe-jafe jafe-jafe dana, lu mu jafe-jafe jafe-jafe dana métti ci moom lool, dana bëre, dana xeex bu soobee Yàlla yonent bi. Du làmb ji ñëw rek mu gaaw de, làmb ji métti lay doon ci moom, dana bëre, dana xeex, te man maa la ko wax fii tey. Du làmb lu làmb ju ma jël pour kafantu fi. Lac Rose suñu borom moo am rek ndog bu amoon ci suuf tuuti rek, mais Lac Rose ku déggoon Balla Gaye war nga koo dégg. Fii lañ ko doon tëkkale Ama Baldé, fii lañ ko doon tëkkale ak Sa Thiès ak Balla kii Boy Niang. Waaye nag lu Yàlla nangu, lu Yàlla teg ndott ba jàmbare da koy nangu. Waaye naa la xamal ne la walaay azim, làmb ju du yomb ci Quench. Man maa la wax lii tey, maa la ko wax fii tey.
Ah père, yaa ñoo ngi la dékk micro ngay wax rek.
Dama ne ñu ngi may dégg, Lamsaar ak may dégg, Caare ak may dégg, Mbaaw ak may dégg, Bargny ak may dégg, Tëngéej ak may dégg.
Te fukki penkeeg ñaar yaa ngi lay seetaan.
Waaw, moom ci laa bokk nag.
Mais li la booleeg yeneen mbër yi.
Waaw.
Ak moom Quench, mbër yi mu bëreel si ñaari combat yi mu jóge.
Waaw.
Ak adversaire bii mu jël nii.
Waaw.
Ah, di wute nañ de.
Bu tëddee du nelaw de. Man de, man maa la wax lii.
Yow père, Quench ngay nelaw nga am bu tëddee.
Wallaay wallaay, bu tëddee du nelaw. Xam nga Lac Rose bu baax a baax a baax, nañ bañ a fësal rek. Waaye bu soobee yonte bu laay wallaay, bu sumee ko ma sumee ko, dina xam ne lamb ji tey du yomb tey.
Père, nga baal, mais yow père, lan nga yebee waa écurie Lamsar ba yow père, yow lu jóg rek nga bëgg a dugg écurie Lamsar?
Xam nga Lamsar nag.
Yow da nga mel ne nga yeb waa Lamsar.
Xam nga Lamsar.
Da nga yeb waa Lamsar.
Lamsar samay doom lañu.
Ah mais say doom lañ, mais da nga leen a yeb.
Xam Lac Rose, xam écurie Fass, ku ne dina xam ne combat bi combat Lamsar la, combat écurie Fass la, combat Thiaroye la.
Mais Lac Rose bu njëkk ba.
Waaw.
Lac Rose bu njëkk bi ñu doon coow bu njëkk ba.
Waaw.
Ak Lac Rose bii ñu jël, est-ce que benn la?
Mais coach bu njëkk ba nga wax ak coach bu mujj, coach bu njëkk ba lam daa def defu ko ci combat yu mujj yi mu jël.
Mais par rapport ak adversaire yi, mais adversaire yi bu ñu ñëwee téye seen bopp, mbaa moom it du téye bopp.
Bi adversaire du téye boppam, ku ne xam na ne li mu tàmm di ko wax loolu lay jëfee. Mu ne je attaque, je cogne, je gagne, loolu lay jëfee.
Est-ce que bii dina ko wax?
Wallaay azim, loolu lay indi ci làmb ji, maa la wax.
Mbëri léegi dañoo gis ne père, mbëri léegi dañuy wax rek.
Fecc kat mënut a muñu ndënd te ndox du bàyyi yoonam.
Nga ne fecc kat.
Mënut a muñu ndënd te ndox du bàyyi yoonam. Bilaay maa la wax lii.
Père, yaa ngi gaaruwaale.
Wallaay azim, li ma wax xam naa ko. Ba bis ba Yàlla nañ ci egg ak jàmm. Yàkkamtiwuma dara nag. Bu amee date fii ba déwén yàkkamtiwuma, waaye bisa ma taxa ci géew bii dañu xam ne Lac Rose képp ku takk ngem war nga bëreeg moom. Man maa la wax lii.
Mais père, Lac Rose bu njëkk bu ñu doon coow ak Lac Rose bii ñuy gis nii.
Waaw.
Amul différence.
Xoolal combat yi mujj a bëri yëpp bu ci nekk.
Mais gëj a bëri bi.
Waaw, gëj a bëri bi loolu.
Gëj a bëri parce que gëj naa bëri.
xam nga gëj a bëri Gëj a bëri bu dee yaa ngi koy def chaque jour, yaa ngi compétir di entraîner ci ak ñi nga war a entraîner, doo manqué repère. Ko mbër moo gis mu manqué repère gëj na fi ñuy entraîner, te loolu dalu ko. Làmb tant que yaa ngi ci terrain bi entraîner, doo manqué repère mukk. Mais boo gëjee ci fi ngay entraîner, da ngay manqué repère, te loolu dalul Lac Rose.
Gannaaw bi ñu la gërëmee, kàddu gu mujj gi lan la? Foog naa ne am na combat yu bari yu nekk sunu kanam, combat yu baree ngi sunu kanam, mais kàddu gu mujj gi lan la?
Waaw, combat yooyu sax dama ne woon du ma ci dugg, mais dinaa ci dugg, parce que ñun tamit seeni baay lañ, seeni ñi jaay lañu. Te it da ngeen déglu fi ma waxee nag, bopp la demee ci biir combat bi, bopp la demee ci biir signature contrat bi. Boo ñaana keroog li ko war mooy dama daan sa rak, il faut ma ñëgal la pour mën laa daan. Kon loolu lépp, làmb ji yëpp ak li contrat bi fi indi yëpp, loolu rek la. Ku ci nekk am nga foo loo indi. Kii indi ne damay dal daan kii, daan na sama rak, maa ngi ñëw di ko furlil, bëgguma sama rak énervé di yàq combat di yàq sama combat. Kay tamit ñëw ne dama daan sa rak, il faut ma ñëg loola.
Contrat bi loolu rek la woon, looloo ko neexal.
Balla Gaye wàññi na ci poids ci biir ci combat bi, wàññi na ci poids. Boy Niang indi na doole.
Waaw, Boy Niang, Balla Gaye tax mu wàññi poids mooy dafa bëgg a mobile ci combat bi, parce que luuree bu fekkee luur na la mu bëgg ci combat bi du ko def. Xam nga gis naa mu bëree ay Issa Pouye, gis naa mu bëree ak ay Ousmane Diop, loolu mu bëree woon la bëgg indi ci contre Boy Niang, moo tax mu wàññi poids.
Doole ju Boy Niang indi ci làmb ji.
Waaw, xale la.
Ñu ne
waaw, xale la, xale la, xale la, xale la, bokkuñu. Kii dafa entraîné, am fu mu jaaroon, utiwaat doole ba ñëw Gris bëre Gris Bordeaux ba daan ko, amaat benn combat même pas 6 mois mu war a bëriwaat. Da lay wër day yokkaat kàttanam, wàññi poids am. Kenn xale la, lu gisul lu dul daan Balla Gaye ci àdduna, àddunaam yépp mooy naa daan Balla Gaye. Moom loolu la gis, gisul leneen. Ñoom ñaar nag, kenn ku ci nekk nag, wax dëgg Yàlla, suñuy doom lañu. Ah, ku ci Yàlla may ndamit, Yàlla na ko Yàlla may. Far nag am na, amu ci kenn koy interview te du far, muy man di sama morom. Waaye nag ñun duñu ko fësal, duñ ko wane. Waaye nag ku ci daan it, xam nga sa morom, war nga mën a daan sa morom.
Waa Père Ibra.
Waaw.
Ñu ngi lay ñaan sunu borom defal la jàmm.
Jërëjëf.